Màgget. Dëgg day nekk ak ñun ba 200 at. Kon lu ci waay di def ak lu ci waay di wax, na nga ko xool. Bu dee alal jaru ko, bu dee bëgg siiw jaru ko, ndax lépp ngor moo ko dàq. Waaw, ku nekk na nga am ngor, am diine, fonk say waajur, ndax waajur yi tamit, boo dëgg neex Yàlla, des fois dañuy wax naan waajur yi, waajur, mais waajur yi sonn nañu. Ndax léegi njaboot gi njabootu kanaara la. Yaay day jiitu, xale yi topp ci, xale yi dañuy jiitu, yaay topp ci ginnaaw. Waaw, ndax su dernière génération bi moom mooy loolu. Waaw, te du àdduna, nañu yërëm yaay yi. Yaay yi sonn nañu, pap yi sonn nañu. Tegu leen ci yoon. Ndax fii ku nekk rek bëgg nga sa doom tegu ci yoonu siraatal mustaxim, ba ñu dugg ci lenn loo xamante ne dalay tàkkalikook sa sago. Li ngay def doo ci xam dara. Après nag boo toogee ba mu yàgg nga koy réccu te dara jaru ko.
Tout à fait.
Waaw, dara jaru ko ci àdduna. Nga yàq sa wayu famille, yàq sa way, dara jaru ko. Nañu ànd ak sunu ngor, gëm sunu borom bi, xam ne lu mu digle ci jaamam dina ko joxe, incha Allah. Te ñu doylu te maandu. Loolu daal laa gën a dénk jeunesse bi. Loo xamante ne lii boo ci duggee dinga ci am problème, bu ci dugg. Waaw, ak surtout doylu. Waaw, doylu leen, maandu leen, déggal leen seeni waajur. Te xam ne Yàlla lu mu digle dina ko joxe. Waaw, te ngeen boole tam ak muñ. Ndax balaa moo neex day metti. Ndax lu mu metti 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 dina mës a neex. Ndax suñu borom bi nee na ku ma bëgg lay teg nattu. Soo ko nangoo dinaa ko teggi. Te ki muy teg nattu, bu ko wóoree ne àttanu ko, du ko teg. Da koy àttan moo tax mu teg ko ko. Te ngeen muñ te doylu. Loolu daal lay dénk xale yi. Waaw, te ñu ànd ak dal. Te bàyyi weerante bi, bàyyi soxorante bi, bàyyi iñaanante bi. Ndax taal bu Yàlla taal, sànni ci mat moo gën nga fay ko. Dafa am ñoo xamante ne Yàlla moo leen di jagleel boppam, ndax ségrégation boo leen ko seetee, macha Allah, ci Yàlla la njëkkee. Day def kii mu gàtt, def kii mu xees, kii mu bari alal. Mu fekk famille boo xamante ne dañ naan lëm manqué wu ñu dara, du leen jox dara. Lépp Yàlla la. Waaw, kon nag àdduna bi Yàllaa ko moom, kenn moomu ko.
Dëgg la.
Àdduna bi Yàllaa ko moom, te bu leen fàtte lool, te dee day bette. Sëñ Sambay nee na dee suy ñëw du la tàggu.
Déedéet.
Kon ku nekk na defar tooginam, defar nekkinam, te ñu bàyyi ay waxante yu ñaaw yi. Ndax am na ñoo xamante ne tey jii reyuñu leen sax, waaye wax nañ leen loo xamante ne ñu ngi barsàkk tëdd bu yàgg ndax ay wax yu ñaaw. Ba pare nañuy muñalante tey suturaalante. Ndax Yàlla nee na ku suturaal sa morom, man dinaa la suturaal. Waaw, ku xawi sutura nag sa morom, dinaa xawi sa sutura. Ba penc bi ñëpp gis na xawi naa sa sutura. Kon nag yal nañu Yàlla dolli sutura te teg ñu ci yoonu siraatal mustaqiim. Ci barki Muhammad, barakatu rasul alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Khady, kontaan nañ, kàddu yi am na solo. Cheikh Fall, yow fi ma bëgg a dugg ak yow, yàgg nga ak Aziz. Tey boo déggee coow li toll fii ñu tudd Nabou Leye, est-ce que mën nga ma ñëwal ci diggante Aziz ak Nabou Leye, seen ànd?
Àndu xale lañu ànd yi ñun ñëpp. Nekkoon biir Pikine boobu amuñu groupe, ñun ñëpp ñoo daan ànd. Aziz nag tey bu feccee dem àggee fi mu àgg tey biir Pikine, Aziz moo ko valorisé ba mu egsi mu egsi. Tey xale bu ci nekk biir Pikine tey nga am dara tey ci aar, bëri na ci ñoo xamante ne bu ñuy sant duñu sant kenn, Aziz Dabala la ñuy sant. Aziz nekk nit ku jàmbaare, nit ku am fulla, nit ku bëri valeur, ku am caractère, nit ku ragal. Aziz tey dafa daw ba daanu ci kàmb. Waaye nag Nabou mi ñu tudd ci biir yëf yi mooy sama problème man, ndax Nabou maanaam Aziz daf ko jaarale fu ne ci àddina. Mu manager Aziz ay manager am, Aziz da ko fan. Loolu dafay am ci ay nit, da ngay ànd ak nit nga bëgg ko. Aziz dafa estimé Nabou, da ko bëgg, da ko fonk la. Waaye nag man de xam naa ne benn kenn laa xam ne mooy xaritu Aziz, Ndey Xadi. Ndey Xadi Sëy sama jigéen, maa ngi koy ziar, mi ngi Espagne fan yëpp kenn mënu ko jot. Ndey Xadi am na benn tànn biir bu mu mujjee ànd ak Aziz. Bi mu demee benn grand di tooñ Aziz, Ndey Xadi bi muy naawee ci kaw grand bi ñëpp dañ ne déedéet, ndekete kooku mi ngi lokk ay lamset, daf ko lamset ka xotti kanam gi yëpp. Ndey Xadi dem tëdd hôpital. Kooku laa xam ne tey bu fekkee woon jëf ji ñuy jëf Aziz, moom balaa kenn di dee moom mooy njëkk a dee. Ndey Xadi Sëy nit ku baax la. Moom ak Nabou Leye ñoom ñaar ñi la Aziz defal lu nekk ci kaw suuf. Fu ne leen Aziz yóbbu, fu ne leen Aziz dugal, fu ne ba tey ji mu jógee fi tey dem.
Ndeye Khady Aziz, Abdou Aziz Mbengue mi nga xamante ne moo ko yóbbu Espagne, ci association bi la bokk. Abdou Aziz ba ma woowee démb def na ma Cheikh ba mu ne ma baa xam nga ne Ndeye Khady bu duggee Espagne teraanga loolu su ma ci reyee sama bopp, Aziz moo tax ma def loolu. Maanaam ñoom ñëpp tey ñi nga xamante ne ñoo doon ànd ak ñoom, kenn ku ci nekk fexe Aziz fexe na ba marqué empreinte sa diggante ak yow ci jëf ju baax. Waaye nag am na ñu ko ci fay, waaye am na ñu ko fayul. Balla Ndiaye mi ko tuddee doom, ba mu koy tuddee doom boobu Aziz ndaw la.
Mais tey kon boo déggee ñuy wax Nabou Leye mu def lii, loolu lan la lay def?
Waaw, mooy choc bi, choc boobu la Sénégal yëpp am. Tey Moussa boo ko laajee, kii boo ko laajee, kii boo ko laajee, ñun ñëpp demu Aziz gi métti nañu. Waaye benn feebar la ñu am, muy Nabou mi ngi ciy cité. Waaw, Nabou mi ngi ciy cité, ñun ñëpp loolu mooy sunu feebar.
Parce que boo xoolee famille ba ñu génnee ba tey, ñoom ñu ngi wax ci lu rafet ci Nabou, kon ça veut dire que ànd la bu sincère.
Ànd bu sincère la, bu jàgg jëflante lu baax, bu njàgg jëflante lu rafet. Ndax Aziz du lekkee sax seen kër. Aziz lu mu lekk na boo ko togg indil ko ko. Ci Nabou lay lekkee, bu feebaree Nabou lay woo moo ko yóbbu hôpital. Waaw, diggante boobu moom xam naa ci lu bari. Waaw.
Mais bu dee yow am nga yaakaar ne loolu mën naa jóge ci Nabou?
Ah, man de amaguma ci yaakaar wax dëgg Yàlla. Ñun daal fi mu toll nii ñu ngi ci loxo Yàlla ak loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo téye enquête bi. Waaw. Li ñu ñaan nag moom sunu sista la, Yàlla bu ko Yàlla boole ci mbir yi, Yàlla na ci set ba mën a dellu ci kanam mu ay fameem, ndax nag jigéen la. Waaw, man am naa trop yërmande ci moom, waaye nag bu fekkente ne tax na ci lii, ah, nee na nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla ñi muy gaañ dana bari de. Ñi muy gaañ dana bari de, ndax ki rey Aziz reyul Aziz, ñun ñi la rey. Ndax Aziz moom dem na, waaye ñun ñoo des ak métit bi. Te Aziz du mës a jugee ci suñu xol, ndax Aziz dafa nekkoon ku am mbébét, ku am vision, ku amoon fu mu jëm, ku am lu mu tracé. Moo tax fan yëpp internet yi ku ma posé question dama naan la vision la am. Léegi nag damay ñaan Yàlla, mooy damay tàllal loxo rek artistes yëpp ñu nekk Sénégal, muy musicien, que soit muy danseur, danseuse, ah, batteur, ñëpp maa ngi woo ñëpp rek di leen tàllal loxo. Aziz dafa nekkoon ci ay mission, mission yi muy nekkoon nañ ko àggaleel, ndax loolu kese moo ko mën a tàlli, moo tax mu mën a tàlli fa mu nekk. Ndax pare woon na pour tabax kër, defar ko ba mu rafet, dugal ci ndeyam, dugal ci ay sëram ak ay frère am. Tàmbali na ko nag, nañ ko àggali.
Commencé woon na defar kër gi.
Waaw, ndax man kër gi sax yéex naa ko dégg keroog Malick, benn grand frère moom sama nijaay ñooy ànd. Tuddee na sax sama nijaay doom. Moo ne ma effectivement sax kër gi sax Aziz mujjee na ko jënd ba yëkkati na fondement bi. Ma ne ko kon li ma doon wax dëgg la, ndax man ak moom tabaski lañ ci mujjee wax. Man ak moom tabaski lañ ci mujjee wax. Donc kon yaakaar naa ni ku am jom la, ndax bu demee ba xalaat loolu ba yëkkati fondement am, kon kooku borom jom la. Nañ ko àggali mbébétam. Bu ko defee yaaye mën a dem dugg ci kër googu. Incha Allah maa ngi ciy woo artistes yëpp, ku ci mën a dugal sa ñaq rek nga dugal ko ci.
D'accord, am na solo. Oumou, bu ma ñëwaatee ci yow, tey dem nga ci huitième jour yi, gis nga yaay ji, gis nga Aziz bi mu demee ba tey, wax ju ñaaw yëpp nga xamante ne ñu ngi ko yëkkati ko teg ci deram parent mi itam. Tey bi nga gisee yaay ji, lan nga yëg moo gisee yaayu Aziz Dabala tey?
Waaw, tey bi ma gisee yaay ji daf ma rappeler rek lu bëri. Xarijoo ba mu ñëwee kott yaay ji, ñu ñëpp a jooy, ndax da ngay xam ne mère bu am lu.